Bégee ak susetam yii boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, AME Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission Ndekki.
Ne tey fi mu toog nii, su ma naan borom baxana mu ñuul mi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, Mbàkke rek ko fi sol.
Ah, dëgg la de.
Pourtant man tamit mbaxane mu ñuul laa def. Xaar ma def ko nii da bu ma ko defee nii ñuul kuk lay doon, oustaz.
Waaye daa am lu xaw. Xam nga boo mënee ruube moom lu ñu wax nga teg ci
Waaw, xeetu ñuul yee bokkut, mais ñaar yëpp a ñuul.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ni ñu ñuulee nag daa bokkut.
Waaw.
Waaye nag xam nga kii ñuul dafa am.
Waaw.
Métissé am.
Métissé, waaw.
Quand même bi la lay.
Waaw, loolu am na. Waaw, fa tabaarakallaahu, di leen ziyaara bu baax, di nuyu ñëpp.
Noonu rek nga nuyoo tey quand même.
Kese, waaw, tey.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa kon jaajëfati Beydi Vidéo bu bees 98.5, le choix de la différence et la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous et bienvenue sur Sud dans Ndekki Li, l'émission numéro 1 de Sud. Et vous avez bien fait de faire le choix de la différence, vous qui êtes à Dakar, mais également à l'intérieur du Sénégal, puisque vous le savez tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Vous qui êtes sur l'international et qui nous suivez via nos réseaux, le digital notamment, nous sommes en direct sur YouTube et Facebook jamono yile. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen sénégalais de la diaspora, fu ngeen mënte ne ci àdduna bi. Waaye yéen itam, yéen ñi ñuy suivre ci réseaux sociaux yi, di ñu fakkar saa su ne, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Maak équipe digitale bi ma àndal, Ndekki Li, émission nandite yi tàmbaleeti, fas yéene jëm ak yéen midi à 11h08. Toujours un plaisir de vous servir à travers votre émission préférée, ànd ceeg seeni soppe ku ci mel ni Oustaz Maodo Faye par exemple, n'est-ce pas?
Waaw, par exemple.
Ah ben oui, par exemple. Ben oui, quand même.
Absolument, waaw, man kay je suis l'ami des autres. Waaye mais ki ci des moom xawma ku mu bokkal. Xam nga tey tudduma kenn de, ki ci des laa wax. Ak pourtant réew mi bari ay nit. Xaw nañoo mat 15 jàpp 16 millions.
Non, bu doon waa réew mi da nga naan ñi ci des.
Da man waaw, ki ci des mën naa nekk caméraman bi, mën naa nekk sax Nicolas di.
Waaye ki ci des moom ñun ñett fi nekk. Ñun ñett fi nekk, ki ci des moom ñun ñett la.
Bilaay walaay.
Ah waaw, man tudduma kenn di.
Tuddoo kenn.
Parce que coow loolu assemblée nationale ka dégg naa ko tuddul kenn, tuddul.
Da nga yow daal oustaz daal da ngaa jël sa lettre bind sànni ku for yaa moom.
Waaw, xaayaan ko dégg séeréer, xaayaan ko dégg séeréer.
Voilà.
Loolu de xuloo ñu ragal daan nañ ko def.
Yaa ngi fàttaliku boobu.
Waaw, loolu la ñu ragal, maa bind sama lettre sànni ko for yaa moom.
Waaw, ko for yaa moom.
Waaw.
Non, damaa dégg benn waay buy défendre affaire bi man assemblée nationale, waaye kii tuddul kenn. Mais Yàlla sax leel mu wax loo xam ne lii ci alxuraan bi tudd kenn, waaye da ngay xam fi muy waxee.
Quand même.
Kuy xaar ban tudd la kat doo ko doo.
Oustaz, loolu la ñuy wax, da ngay àjji.
Waaw, yaay jëli.
Waaw, jëli.
Waaye jëli jëli
Maanaam dafa am loo xam ne lii nit ki du toog ban na ko yow da ngaa xees wala da ngaa ñuul, day
Waaw.
quand même, quand même.
xam boppam.
Waaw.
Waaye bu ne kay fi ne tey fi mu toog nii su ma naan borom baxana mu ñuul mi, wax dëgg Yàlla Mbàkke rek ko fi sol.
Ah, nit de bu ñuulee war naa mën a xam ne ñuul na. Waaw.
Ah, dëgg la de.
Pourtant man tamit mbaxane mu ñuul laa def. Xaar ma def ko nii da bu ma ko defee nii ñuul kuk lay doon, oustaz.
Waaye daa am lu xaw. Xam nga boo mënee ruube moom lu ñu wax nga teg ci
Waaw, xeetu ñuul yee bokkut, mais ñaar yëpp a ñuul.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu.
Ni ñu ñuulee nag daa bokkut.
Waaw.
Waaye nag xam nga kii ñuul dafa am.
Waaw.
Métissé am.
Métissé, waaw.
Quand même.
Waaw, loolu am na.
Bilaay walaay.
Waaw, fa tabaarakallaahu, di leen ziyaara bu baax, di nuyu ñëpp.
Noonu rek nga nuyoo tey quand même.
Kese, waaw, tey moom soriwuma, tey dem ma fenn, xam man moom.
Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax. Laata maa jox Mbàkke, dañuy doore ci li nga xam ne yéen journalistes yi moom ngeen fas yéene tàmbale ëllëg incha allah, jëm ci jàppale Baye Alé Niang, journaliste d'investigation bu mag boobee, presse sénégalaise dajaloo.
Lay ziyaara bu baax, jërëjëf. Absolument, absolument. Logique, très logique.
Boo ci doon sànni ñaari kàddu, puisque demain ak après demain am na ay plan d'action yu ngeen tëral.
Waaw, mooy alxames suba ak àjjuma ji ci tegu, muy ñaari fan yi ñu dëgmal. Xam nga kenn ku nekk nag li nga am rek nga mën a xeexe. Ki yore aw yatam di ko sàmm, bu nekkee ci àll bi, bu gisee lu mu xaw a ragal, yat woowu rek lay mën a jëfandikoo ba muy am leneen. Su fekkee Yàlla dogal na yat woo mu teg ca leneen itam, mu teg ca leneen. Te ñun li ñu am moom mooy presse bi la ñu am ak yëglekaay yeeg ya ca aju. Journée sans presse nag du dafay nekk loo xam ne lu taarixale sax d'ailleurs ci wàllu journalisme, bari na réew yu ko def. Mais ñun bi ñuy yi ñu yitteel fii ci Sénégal moom suba, en tout cas action gouvernement bi, lépp lu mu def ñun suñu yoon newu ci. Waxuñu ne presse bi du génn de, ñoom nañ génnee nañu wax, mais ñun lu man su ma doon def fii journal tey lu laal gouvernement bi du ma ko tudd. Waaw, man du ma ko tudd, du ma ci wax. Beneen journal tamit lu mu bind ci gouvernement bi, moo xam kuy def revue de presse nga tudd ko, mais waa CAP ñoom duñ ko laal, duñ ko tudd.
C'est l'action du gouvernement les 48 heures qui suivent la ñuy wax ne ñun suñu yoon nekku ci, loolu lañ tudd. Mais nag bokkul ak journée sans presse boo xam ne bi dañu nekk 100 %. Ba loolu moom bu keroogee da nga dul gis sax ab journal faf. Benn journal di génn, rajo bi même buñ ko taalee ay xadankañ nga fi dégg, waaye doo dégg benn information. Looloot mën naa ne. Looloot beneen gànnaay la boo xam ne bi yeggagun fa, waaye ci mu njëkk mi moom mooy fi ñu tàmbalee daal mooy tout ce qui lépp lu touché gouvernement bi.
Bokkul, waaw, bokkul. Fii ngeen tàmbalee daal moom.
À partir de demain baye boo ñu daje conseil des ministres ñoo xam seen communiqué kenn du ko fi liire.
Déggal loolu.
Waaw.
Fi ngeen ko defee tamit da compliqué ci gouvernement bi, ndax suba itam motion de censure pour daaneel boobee gouvernement dañ koy introduire assemblée, daañu ci ñëw léegi léegi.
Non, mais non, xam nga gouvernement bi moomul assemblée. Assemblée bi dafa am ñaar yu ci nekk.
Waaw.
Dafa am opposition.
Oustaz, loolu dama ko doon tënkaale rek.
Waaw, ba tey d'accord.
Dinañ ci ñëw léegi, moom la ñu fas yéene waxtaane.
Dama ko bëggoon développé.
Damay bàyyi Mbacke mu
Ay ca ñu dem.
Waaw, noonu am na solo.
nuyoo. Alaaji Mbacke Sylla, bismillah.
Ñu ngi lay fay nuyoo Nicolas, di nuyu saa njàmbur ak ñi ñuy déglu ñëpp. Xam naa li mu ubbee rek, xam nga kenn ku nekk nag doo xeeb sa doole ci la ngay xeexe. Maanaam ku jaaxle moom ni nga man doog ngay def. Te itam journaliste yi yëglu nañ ay yoon. Bu dee dox ñaxtu def nañ ko. Di bërki démb ci assemblée ba rek bi Amadou Ba ñëwee ba toog, liñ njëkk a def mooy ñoom ñëpp yëgloo yëgloo yëglu ba ñu yëg ne voilà, ba ñu yëg ne ñu ngi fi.
Dañoo buubandoo.
Léegi nag day nit day toll foo xam ne da nga koy wuyu. Man xam naa jot na sëkk ci état mu wuyu woote boobu nga xamante ne journaliste yi ñu ngi koy woo di ko sàkkul ndimbal seen mbokk moom nga xam ne moom lañ jàpp. Wuyu gi nag mën naa doon façon yu bari. Xëy na mën naa doon wuyu bàyyi ko, ndax loolu mooy li ñëpp bëgg. Jàpp naa ne Sénégalais yi moom ñi ci ëpp bëgg nañ ñu yeewi Pape Alé ndax yu baree bari. Waaye nag wuyu gi itam mën naa doon yëg, maanaam wane ne li ngeen di yëglu yëg nañ ko. Waaye au moins ñu xam ne sax yëf yi nii la demee. Loolu sax mën naa doon loo xamante ne mën naa indiwaat beneen débat ci penc mi boo xam ne gën naa oyof. Maa ngi ciy ànd ak ñoom bu baax a baax, di leen jox sama solidarité. Te yaakaar naa képp koo xamante ne yaa ngi déglu rajo yi wala ak télé yi, wala ngay topp li nga xamante ne mooy actualité bi, am nga ci wàll. Ndax itam ñoom amel nañ leen jukkal, askan wi amel nañ leen jukkal. Te it kenn du xeeb dara nag, ndax fi mu ne boo jàppee ne buñ boycotté du tee li doon dox di dox. Loolu ku xam dëgg-dëgg du jàpp loolu, ndax benn rajo wala benn télé bu ne rek boycotté naa benn activité rek doy na sëkk ñu dem maanaam dabu ji ko. Rawatina bu ak kuréelu lëmm nag àndee ne lii dañ koy boycotté, ñu ne lu tax, ñu ne diw miñ teg loxo lañ bëgg ñu wax ci ay mbiram.
Waaw,
Loolu jaadu na ñu jox leen nopp, jox leen loxo.
am na solo, jërëjëf. Kon Serigne Mbacké Sylla ak Oustaz Maodo Faye ci introduction boobu jëm ci journée de demain bi nga xam ne ci la presse sénégalaise jëm di boycotter ay activités gouvernement bu Sénégal, di plan d'action yu jiitu jëm ci libération wu Pape Alé Niang, n'est-ce pas?
Pape Alé Niang.
Buñ ci taxawul rek, gars yi dinañ gën a biral plan d'action yi, gën ko fësal. Docteur Abdourahmane Diouf mooy président fondateur du parti Awalé.
Wale.
Bokk na ci parti yi mujjee juddu, waane boobu ba léegi mu ngi wane boppam. Te docteur Abdourahmane Diouf ci boppam ràññee nañ ko lool ci wàllu politique, ci kàngam gi mu doon. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Nicolas, maa ngi lay nuyu di la fay, di kontaan ñëwaat ci émission bi, di nuyu Mbacke mi nga xam ne tam mu ngi toog sa wet.
Jërëjëf.
Bon, keneen ki nag fayeen bi xaw ma dama koy nuyu wala déet, parce que man normalement émission bi dama waroon ñëw toog bokk ci ndekki li, mais moom xam naa ne daal xajaluma ci ndekki li.
Bilaay walaay. Ndeysaan.
Waaw, déet déet, xajal naa la ci.
Waaw, xam naa ne daal fayeen bi moom xajaluma ci ndekki li.
Ah, man kay bi ma ko Nicolas waxee laa ne ko ah tas nga réew mi de.
Mais kontaan naa trop ñëwaat.
Ba ma Nicolas yow ne yow la ñuy jël.
Waaw, quand même man de xaw ma Fayeen ak Dioufène daal war nañ lijjanti kan
Laa ne ko c'est fini, yàq nga affaire bi.
Waaw.
moo ci gën a bëgg ndekki ci yéen ñaar.
Ah, ku ci gàddu mburu yi daal, man daal xam naa ne Juufeen yi moom bés bu ñu yoroon réew mi.
Mais Njuufeen yi Njuufeen yi keroog bi ñu ko invité fii ba njëkkee ndékki la njëkk a laaj fii. Keroog bu njëkkee fii. Non, c'est pas possible.
Macha Allah, docteur, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, di am mbégte nanu koy amee saa su ne buñ dee jokkoo ak yow.
Voilà, kontaan naa trop. Ñu ngi lay dellu ziar.
Lu def waxu lu ay di jàmmat boo gisee ñu jokkoo ak yow nii dem suba sax laa la invité woon, mais bi ñu waxtaanee ñu xam ne ëllëg incha Allah assemblée dafa war a réunir, def na à partir de 10 heures. Ñàkkul ne médias yi daan ci dellu si bu baax a baax, étant donné que yow yaa njëkk agité cette idée de li nga xam ne ñëpp xam nañu ko, muy motion de censure possible na ci gouvernement yi.
Tout à fait.
Déjà lan moo tax docteur Abdourahmane Diouf, dès le départ bi affaire yi coow li commencé bëri di ci assemblée, nga ne député opposition bi war na noo mën a dugal motion de censure ngir daaneel bi gouvernement bu Sénégal?
Waaw kay, jërëjëf Nicolas. Xam nga Sénégal ci politique, koo xam ne yaa ngi suivre politique dëgg-dëgg, di nga xam ne Sénégal guute gi mu nekk nii mësu ci nekk. Ñun ñëpp dañuy tàmm raayante, kenn du wax sa moroom dëgg. Élection législative yi passé dafa xew loo xam ne mësul xew Sénégal. Depuis Senghor, jàll ci Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade, Président bu fi nekk mosoo dem élection législative te amoo majorité absolue. Donc da ngay nekk pouvoir exécutif, ñu fal la, nga am Assemblée nationale boo xam ne yaa ko dominé di doxal sa politique. Loolu sénégalais amuñu luñ ciy wax parce que yow la ñu wóolu. Président Macky Sall nag dafa ñëw ci élection législative yi passé, genn wàllu sénégalais yi wan ko gannaaw. Maanaam autant avant dañ ne ko woon yow yaay président, yaay doxal, autant maintenant dañ ne ko au moins am na 50% des sénégalais yoo xam ne wóoluñu la, te ñooñu dañuy yónnee seeni ndaw Assemblée nationale, nga war a liggéey ak ñoom. Donc loolu mësul xew Sénégal. Lu mësul xew bu xewee, président bi dafa war a def lu mu mësul def. Lu mu mësul def mooy mu xam ne moom nekkatul buur di bummi, dafa war a waxtaan ak opposition bi nga xam ne askan bi moo leen fal pour doxal réew. Gis na nag boobu léegi defu ko. Il gouverne comme s'il avait 100% de l'électorat. Léegi loolu dafay tekki ni ñi yeneen sénégalais yi nga xam ne ànduñu ak ñoom, moom farataawul déglu seen xalaat. Mu ñëw def un premier ministre. Normalement bu doon dañuy nekk dans un pays boo xam ne dafa am une vraie démocratie, président de la République dafa war a waxtaan ak opposition bi balaa muy def son gouvernement, parce que gouvernement bi boo ko defee, pour mu mën a doxal mooy déclaration politique générale bi, Assemblée nationale bi moo koy accepter ou pas. Léegi non seulement président waxtaanul ak opposition, mais mu indi aussi premier ministre boo xam ne bi mu ñëwee démb, xam nga ñu ngi wax motion de censure, mais motion de censure dafa am lu ko waroon jiitu, mooy motion de confiance. Démocratie parlementaire, Amadou Ba bu ñëwee Assemblée nationale def déclaration de politique générale am, bëgg a wax ne man sama gouvernement nii laa bëgg a doxalee. Gis nga bu paree rek dafa war a wax ne est-ce que wóolu ngeen ma? Wóolu boobu mooy motion de confiance, mu ngi ci constitution bi. Mais bu dee premier ministre bi ñëwul laaj ndëgam wóolu nañ ko, parce que xam na ne bu ñu voté mën nañ ko daaneel, moom defu ko. Boobu nag la opposition door a am droit ci article 86 de la constitution ne ko ñun mënoon nga ñu laaj ndëgam wóolu nga ñu, mais defoo ko, ñun léegi ñoo lay défier pour wax la ne ñun wóoluñu la. Ñàkk wóolu boobu nag mooy dem mooy tax ñu dem motion de censure. Bëri na raison yoo xam ne mën na ko justifier, mën naa la ci jox ñaar wala ñett. Bu njëkk bi expliqué naa la ko sànq, mooy président Macky Sall, il n'a pas une bonne lecture de résultats yi. Donc il faut que parlementaires yi delloo ko ci yoon pour wan ko ne ko yow ni ñu la fale, ñun noonu lañ ñu fale. Loolu benn la. Beneen bi mooy dañu war a clarifier li xew biir Assemblée nationale. Ba tey nii kenn xamul kan moo am majorité, kenn xamul kan moo am minorité. Bi Pape Diop nekkee ci opposition, opposition moo amoon majorité avec 83 députés. Mu dem ci Macky, Macky amaat majorité. Mimi Touré ñëwaat ci opposition, opposition amaat majorité. Puisque nag ci élection yi ñëpp dañ doon wax ñi dañuy liggéeyal Macky, ñi dañuy liggéeyal opposition, te Sénégal ñu ngi jëm ci élection bu mag mooy 2024, biir Assemblée nationale sénégalais yi war nañ xam kan moo fi majoritaire. Tey opposition bi proposé na vote motion de censure, mais képp koo xam ne voté nga ko, tu es dans l'opposition. Koo xam ne voté wuloo ko, yaa ngi liggéeyal président Macky Sall. Loolu deuxième jàngat la buñ ci mën a am. Troisième mooy ki nga xam ne moom lañ fi teg, mooy le premier ministre Amadou Ba, parce que motion de censure bi dafa nekk bëgg a daaneel gouvernement, mais ci biir daaneel gouvernement bi dañu bëgg aussi daaneel Amadou Ba, parce que même bu ñu daaneelee gouvernement bi, président Macky Sall am na droit nommé waat beneen gouvernement. Mais li tax ñun ñu viser Amadou Ba, parce que Amadou Ba daf fi nekk ministre de l'économie et des finances pendant 5 ans, di doxal doxalin boo xam ne dafa contraire ak intérêt sénégalais yi. Amadou Ba moo nekk le ministre de l'économie et des finances yoo xam ni moom secteur privé français yi, secteur privé naar yi, secteur privé turquie yi, secteur privé chinois ñoo ko gënal waa secteur privé Sénégal. Amadou Ba moo nekk ministre de l'économie et des finances boo xam ne lépp lu Sénégal di liggéey, moom jàpp na ne ñi nekk bitim réew ñoo ci gën a yey. Kooku boo ñëwaatee teg ko mu nekk sa premier ministre, war a doxal koom-koomu Sénégal, ñun dañu njort ne dafa nar a jëlaat suñu koomu Sénégal joxaat ko waa bitim réew. Donc bu dul dara, kooku bés bu ñu ko mënee dindi comme premier ministre, dañ koy dindi, même bu dee Macky Sall am na droit teg keneen. Bu mujj bi nag, avant ma leen di jox kàddu gi, mooy fii lu ñu fi mënti wax ci politique bu Sénégal yëpp tey mu ngi tënku ci est-ce que Macky Sall dina nekk candidat ou déet. C'est pas de la politique politicienne, mais loolu mooy réalité bi. Gis nga, Macky Sall moomul mandat bi. Maa ngi gis mu dem États-Unis, waa New York Times di ko laaj, mu naan moom décision wam la, bu jotee dina ci wax. Dafa fàtte ni du décision wam. Mandat bi ak décision ak nan la ñuy demee élection présidentielle, loolu sénégalais yi ñoo ko moom, sénégalais yi ñoo koy dénkaane.
Tey tant que moom taxawul wax ne du nekk candidat pour respecter constitution bi, Sénégal ci boppam moo dul dox. Parce que dëkk bi pour mu dox, il faut ñu xam ku koy jiite ak lu mu koy jiitee ak kañ la élection di am ak kan moo fay nekk ak kan moo fay dul nekk. Ñi xamul politique nag dañuy jàpp ne waxtaanu politicien rek la. Mais gis nga, foofu lay terminer. Xam nga Amadou Ba wax ne keroog ne année prochaine 2023 dañuy am croissance, taux de croissance 10 %. 10 % bu ñu ko amee rek mooy ci koom-koom dëkk bi commencé na dox. Bind naa ne ko 10 % yooyu doo ko am, parce que bu dee année 2023 bi yëpp dañu war a nekk di xeex ak Macky Sall, di nga nekk candidat ak doo nekk candidat, comme li fi amoon ak président Ablaye Wade ci 2011, mooy nit ñi dañuy tëj bureau yi, commerçant yi dootuñ jaay, parce que Sénégal ci xeex lay nekk, ci xiiroo ak ŋaayoo. Dëkk boo xam ne nag yaa ngi xiiroo ak ŋaayoo kan mooy nekk candidat, sa koom mënul dox, te loolu dafay nekk double échec bu Macky Sall. Raison yooyu yëpp nag boo ko boolee moo tax ñu ne député Assemblée nationale, motion de censure mën nga ko déposer pour daaneel gouvernement boo amee un dixième. Un dixième mooy 17 députés. Loolu waa Yewwi Askan bi am nañ ko. Maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm ci niñ ko doxale. Li ci topp mooy bu ñu demee suba ñu voté jéem a am 83. Bu ñu amee 83 rek, maanaam lu musul am Sénégal dina fi am. Te ci la Macky Sall nag di joxe comprendre ba faw ne que mënatul nekk buur di bummi réew mi nga xam ne ñoo ko jox pouvoir. Dafa am opposition bu fi nekk aussi ñoo xam ne dañ leen jox pouvoir. Donc loolu laa ci bëggoon wax en attendant seen question yi.
Am na solo bu baax. Xam naa docteur dañ lay bàyyi rek, def naa tënk nga ko bu baax. Li ci des moom dañuy bàyyi sunu gars yi ñu débat ci toj ko. Et puis demain incha Allah, journée bi ñàkkul médias yi daañu dellu si bu baax a baax ci boobee journée war a xewaat ci assemblée di motion de censure bi nga xam ne ma fàttali ne député yu Yewwi ya ñoo ko introduire, te démb lañ ko, suba lañ koy étudier foofee ci assemblée. Docteur, maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bu baax.
Ne vote bi ni muy demee daf ci am solo.
Eh.
Parce que ma ne vote bi ni mu demee, loolu daf ci am solo suba.
Waaw, allez-y.
Vote bi ni muy demee, motion de censure, kenn du wax kan moo d'accord, kan moo d'accordul, ku yëkkati. Non, dañuy ñëw ne motion de censure bi, kan moo bëgg ñu daaneel gouvernement Amadou Ba. Moo tax dafay laaj courage. Du ñu laaj ku d'accord, dañuy laaj kan moo d'accord. Donc député yi nga xam ne ils sont dans l'opposition, assumé ko, ñoom ñooy am courage yu yëkkati seen loxo. Foofu nag dinañ ci xam est-ce que am na ñu nekk ci opposition bi di ñu gëmloo ne dañuy opposé wu, alors que en réalité ils sont de l'autre côté ànd ak Macky Sall. Donc maa ngi nuyuwaat Mbacke, di nuyu Maodo, di la nuyu, di leen sant aussi.
Merci, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Diouf.
Jërëjëf.
Merci.
Merci, merci, merci.
Merci, jërëjëf docteur Abdourahmane Diouf, bokk tey ci kàngam yi nga xam ne ci wàllu politique ci Sénégal ñoom la ñu gën a jox cër. Li muy wax saa su ne, kilifa yi di ci bàyyi xel bu baax a baax ndax dafa amal njëriñ askan wi. Moom moo jiite parti boobee di Awalé, moo ko créé d'ailleurs.
Bind na téere bu mag itam, wax dëgg Yàlla, boo xam ne bii jox na ma ko.
bindkat la bu mag itam, waaw.
Waaw, bu rëy rëy, boo xam ne bii li mu ci wax moom, bu ñu Sénégal demee, moom dina am solo lool.
Docteur kàngam la ci.
Non, c'est un intellectuel, nekkoon na fonctionnaire international boo xam ne bii booba lu jiitu muy nekk SONES gi ci wàllu ndox meeg yooyu.
macha Allah.
Loolu ña ko doon fay, daanaka salaire am bu ma ko baalee comme Diofel ëppoon na lu ëpp 3 millions. Te booba am na yeneen yoo xam ne ay faveur am la mu bàyyi ko fa ndax réew mi. Beneen bi ci tegu itam, ñu fàttali ne Abdourahmane Diouf réew mi la bokkoon. Ak Idrissa Seck bi muy bàyyi itam ak di tàqali ko ak Idrissa Seck, ñun ñëpp xam nañ fi mu jaar ci ay façon yu diplomatique, te mosula la yëkkati genn kaddu ba mu ko xamee mu génn ci réew mi ba léegi ku juunu jëmale ko ci moom. Et d'ailleurs nee na du ko def jamais. Booba nag bi Idrissa Seck ñëwee nag la ko dimbali woon, fal ko mu nekk directeur général bi nga xam ne moo nekk SONES. Te gis nga lu ko fa jëlee. Booba SONES a fi nekk, mooy dafa xool ne qualité ndox mi ñii naan ci Sénégal nañ ko xoolaat, baaxul. Te xanaa loolu suñ njariñu ñëpp la, gars yi kii ko daal ko fay
Coow li ñu ngi koy fàttaliku. En tout cas ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci oyof gi.
Muy nit ku baax.
Voilà, di nit ku baax, di oyof bi également ak leer li mu indi. D'ailleurs dinaa leen ci jox kàddu, ku ci nekk indi ci sa xalaat ak sa gis-gis. Ñu ngi koy sant encore une fois docteur Abdourahmane Diouf, di sant ak di gërëm mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñoo déglu, moo xam ci pàcc bu nekk, parce que kilifa yi ci gouvernement bi sax dañuy déglu, te ñu ci ëpp ci ñoom dañuy rafetlu liggéeyu Ndekki li. Du ñu jóg ci di leen sant di leen gërëm, yéen kilifa yi ñuy déglu ci boor bu nekk. Docteur Abdourahmane Diouf lañ doon jokkool noonu jëm ci wàllu motion de censure contre le gouvernement, l'Assemblée qui tranche demain. Ainsi, un des titres de Sud Quotidien de ce jour, c'est demain jeudi 15 décembre que les 165 députés de la 14e législature sont appelés à arbitrer la motion de censure déposée par l'opposition parlementaire contre le Premier ministre Amadou Ba. Pour rappel, le chef du gouvernement qui faisait sa déclaration de politique générale avant-hier, donc lundi, avait esquivé le vote de confiance.
Alors demandée par les députés de l'opposition. En riposte, ceux-ci ont déposé une motion de censure contre le gouvernement qui sera donc examinée demain jeudi. Bokk na ci yenn titre Sud Quotidien à sa une du jour, comme dirait Mbacké Sylla, une fois n'est pas coutume. On est bien le jeudi 14 décembre 2022. Beneen titre Sud Quotidien bu tey bi la di yéenekaay bu mag boobee: gouvernance sobre et vertueuse des deniers publics, le rendez-vous manqué de Macky. Noonee la ko Sud Quotidien fësale tey. Nee na gouvernement sobre et vertueuse bi Macky Sall doon prôné boobu ak léegi, ñëpp gis nañ ne loolee dara amu ci. Oustaz docteur Abdourahmane Diouf, déglu nañ la mu wax ci motion de censure bi nga xam ne moom moo ko njëkk agité ba tey opposition bi fas yéene ko introduire suba, ñu nar ko kii, ñu nar tey liggéey ca assemblée. Lan nga jàng ci li mu wax?
Waaw, bu njëkk bi mooy, xam nga, dama ci njëkk a kontaan mooy ak fàng lay doon fàng. Xam nga tey kenn du tegu kees, maanaam tey bukk yi nga xam ne dañoo sangoo deru ba yëpp mën nañoo feeñ, ndax bu ne yëkkati leen, ku yëkkatiwul fële nga bokk. Loolu man démb rek maa ngi koy waxtaan ak sama benn waaye, ma ne bu dee la ma jàngoon fàttewuma ko, normalement dañoo war a wax ki ci d'accord ak ki ci d'accordul, te loolu mën naa yàgg ko, mën naa bañ a yàgg bu fekkee am na sërxal nañ ci débat. Mais souvent man damay koy faral di wax fii, gars yi naan ma yow loolu am solo la, mais gis nga nit ki lépp luy am nañuy seet tamit les réew mi ni muy doxee. Am na xale yoo xam ni tey jii boo leen waxee ne leen motion de censure, comme ni nga ko waxee léegi nii, yéen booy yi ci booy yi nga bokk, danaan man guléet wala mësuma ko dégg wala tey la, alors que am na fi en 1962 ci diggante Mamadou Dia ak ñoom Lamine Gueye bi nga xamee ne dañu booba sax, booba la gendarme yi njëkk a dugg sax ci Assemblée nationale. C'est vrai qu'en France aussi c'est boobu la, boobu nag 22 août la woon, boobu général de Gaulle la fa nekkoon. Mais li ma bëgg a wax fii ci réew mi mooy, gis nga motion de censure bi, maanaam xaq la joo xam ne ji opposition bi yoon da ko ko may, règlement intérieur réew mi tamit may ko ko. Fi nu ko defee nag dafa mel dafa am lu sunu borom nar a leeral, ndax gis nga mbir da nga cay bokk wala nga bañ caa bokk. Waxoon naa fii ne man mënuma comprendre ne c'est vrai que nag comme budget yi bu ñu ko voté, bu la neexee nga voté ko wala ba neexee nga bañ ko, mais gis nga booy xeex dara te bëgg loolu jóg fa, galgal boo am da nga ko cee daal di def. Léegi bu ne kii 81 la am, kii am 82, wala am kii 82, kii 83. Mais malheureusement li mu fàttee, li Abdourahmane Diouf tama yaakaar ne xëy na da koo fàttee wax, mooy ña nekk ci biir assemblée ba te amuñu génn péete, ñu duppee leen ay non alignés. Loolu ñoom ñoo kenn du ñoom, ndax ñoom bu ñu wotewul fii doo leen mën a wax dara, te bu ñu wotee fee doo leen mën a wax dara, ndax ñoom newuñu la ci opposition. D'accord, opposition lañ bokk.
Am nañ boobu liberté tamit, oustaz.
Waaw, loolu moo tax ma ne doo leen mën a wax dara. Xam nga moom koy wax ji leeral naa ko. Am nañ ci droit, moo tax ma ne doo leen mën a wax dara ci wolof. Léegi nag ñooñoo tam bu demoon ba ne fang nag ba nga xam ne ñoom dem nañ ca genn lang ga, su keroogee nag la mbir yi di gën a leer. Moo tax affaire bi bu ne yëkkati leen, tey ji bu ma bokkoon ci noonu la ñëw, su ma yëkkatiwul tamit doo ma mën a boole ci sa mbooloo. Moo tax affaire bi tey gëwuma yi tamit ne dana jàll.
Am na solo.
Yàlla.
Nga ne gëmoo ne motion de censure
Waaw, amu ci yaakaar, amu ci yaakaar.
Amoo ci yaakaar. Loolu daañu ci dellu si. Laata maa jox Mbacke, xam nga ñu ngi en direct ci YouTube bi ak Facebook bi, di leen sant, di leen gërëm ci commentaire yu am solo yi. Ku mel ni Lamp Fall ne ñu def cri du cœur pour les dialysés qui ñu ngi souffrir, di dund calvaire, ñu dimbali leen bu baax a baax. Xam nga genre commentaire yi ñoo ñu itteel, ñoo amal solo askan wi. Donc hémodialysé yi, ñu bàyyi ci xel. Def naa lii danañ gën a sensibiliser.
C'est important parce que rendez-vous yi ñu leen di jox.
Voilà.
Ku ñëw bëri def dialyse, nga ne ko jox naa la 6 mois, bu fi faatoo ci diggante bi.
Waaw, loolu danañ ci ñëwaat parce que lii il faut que ñu topp ko bu baax ak équipe bi yëpp, incha Allah. Di leen sant, di leen gërëm. Sénégalais yi nekk Brésil également, di leen gërëm bu baax a baax, ak Amérique ak waa Italie. Di kii ku ci nekk itam mën nga indi sa contribution ci liile nga xam ne ñu ngi koy waxtaane. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Dafa am koo xam ne bindoon nañu message bu am solo waay jëm ci émission bi la, xam naa jombul daa ci dellu si. Moom kii mu ngi Angleterre, ah Fallou Fatou Diène, voilà, ne macha Allah, elle est très contente d'écouter l'émission leader de Sud FM Ndekki li. Alaaji Mbàkke Sylla, dégg nga docteur Abdourahmane Diouf la mu wax, dégg nga itam Maodo la mu ci teg, nee na gëmul ne motion de censure ba ñu jëm suba dana aboutir. Yow noo ko jàngatee?
Am na solo, jërëjëf Nicolas, jaajëfal bu baax a baax docteur Abdourahmane Diouf. Bu baax dëgg yàlla moom ñi am xam-xam ñoo seede ne boroom xam-xam la. Te itam ku yaru la ci ay waxam, yaru itam ci doxalinam. Néew na looy dégg ci réew mi nit wax baat bu fees dell ay nopp, mu bàyyi ko ci moom. Te itam politique bi léegi daa ànd ak loolu, ak ñi nga xam ne dañuy wut buzz ak yooyu. Day mujj niñ koy wute mooy di fëgg ca kaw wala di wax wax ju juunu. Loolu tax na foo mën ngaa wax ne foo cliquer jàkkaarloog ñoom. Moom nag ci taxawaayam Mucc na ci loolu. Wax ji mu wax fii itam am na solo lool tey. Ma jaajëfal la ci bu baax, parce que itam ñu bari dañuy dégg xew-xew boobu, waaye mënuñ te duñ xam lu xew.
Te duñu xam.
Moom mi nga xam ne bokk na ci ñi ko njëkk a waxtaanee te nekkul député, nga indi ko mu joxe ci ay xalaatam. Loolu yaatu na lool, ndax it jàpp naa ne waxam ji yóbbaale na waxi opposition bi yëpp, donte ñi far ci geneen langue gi jotuñoo dégg seen i kàddu. Man nag bu dee sama xalaatu bopp, man ci sama jëmmi bopp moom damaa jàppoon ne lii jëru ko woon, motion de censure bi. Waaw, man gisuma solo sum am daal, wax dëgg yàlla. Xam nga ñun réew mi dañuy bëgg a sonn ci diggante ay député, maanaam ay élection, ay coowul assemblée, coowul nangam, coowul nangam. Biñ bloqué réew mi, man nga ne 2 at yi ñu génn ba ci at mii ñu dugg ak at mañ jëm yépp, xaw tuuti kon nga ne buñ toppee opposition bi lii ñuy wootee, réew mi moom ab liggéey du fi am. Maanaam bii coog mbaaloo doo nga fi am. Xam nga tey gouvernement bi du problème. Man jàpp ma ne gouvernement li raison yi mu joxe nii, li tax raison li tax lay yi mu indi convaincre ma, mooy jàpp ma ne problème réew mi Amadou Ba mu nekk premier ministre la, li ëpp ci nangam ñi koy jox ay étranger, li ëpp ci nangam ñi koy jox nangam, jàpp ma ne loolu mooy problème mu Sénégal. Parce que Amadou Ba ab diir a ngi nii boo xam ne nekkul ministre.
Léegi lan mooy problème mu Sénégal? Ñi gisee réew mi kay ñoo yor problème mu Sénégal.
Hein?
Programme yooyu mooy doxal réew mi di. Yooyu muy wax noonu, yooyu Abdourahmane Diouf doon wax, nga nekk kii wax sa kii wax gouvernement bi, autorité ñi nekk France, loolu mooy suñu problème di ñun. Loolu buñ ko loolu, waaw, loolu suñ Mbàkke buñ ci jógee rek problème yi jeex.
Problème yaa ngi doog a door nag.
Ah.
Ah, xam bu bokkul ak nag coow lii nga xam ne moom la ñu fi def ci marché yeeg débat yeeg réseaux sociaux yi. Mais tey bu réew mi moomaatoon boppam ba lépp lu ñuy def mu nekk conseil local, seen programme bii ñuy def ni ñu xam ne ñun ñoo ko moom, milliards yi dellusiwaat ci ñun, kon réew mi dox.
D'accord. Bu fekkente ne bu ñu defee motion de censure réew mi dox, nga xamante ne milliards yooyu dem ci bitim réew dana ñëwaat, yooyu yëpp dana ñëwaat, kon bu boobaa def ko am na solo. Su fekkente ne nag def ko moom, maanaam coowul politique rek la ñuy indiwaat, parce que yaa ngi wax léegi ca année 62 yooyu nga ne ca la gendarme yi njëkkoon a dugg assemblée. Yaakaar naa bu subaa itam gendarme yi bay ba ñu bañ a sori assemblée, ndax boo moytuwut it danañ fa duggaat, ndax waaw, man kay ñaanuma ko, mais
Déet, ëpp naa def.
Waaw, mieux vaut prévenir que guérir tamit.
sama lu ma yaakaar la, ndax la ko fa dugaloon, maanaam defuñu woon lu toll ne motion de censure.
Mbacke, li mu wax dëgg la. Waaw, xam nga xaw tuut, nga baal ma Mbacke, xaw tuut bi passé lundi, Barthélémy Dias benn instant mu ngi wax président assemblée du dugaloon nga fi kii homme de tenue yi mën nañ duggaat parce que maa bañ maa lànk du ma wàcc, ba gars yi dem négocier ak moom ba mu wàcc.
Waaw.
Donc lii Mbacke di wax dëgg la, kon il vaut mieux prévenir que guérir.
Voilà, léegi nag bu ko defee loolu moom am na beneen bi ci topp nag, te doon loo xam ne mën na leen a jariñ ñoom opposition bi, mooy mën nañ cee xamee maanaam ñi bokk ak ñoom combat ak ñi bokkut ak ñoom combat. Xam nga tey bu doon watu enveloppe la moom, kenn ku ne mën ngaa def ci la ngay def, ñëw toog ne muq, ndax Sénégal nit day wax ci kaw te la muy wax ak waawam day tekki déet. Xam nga réew mi looloo fi garaaw, da ngay koo xam ne danaan la déedéet te fekk déedéetam ji waaw lay tekki. Da ngay gis koo xam ne da nga ko wax dara mun la waaw waaw, waaye waaw waaw ji dee déedéet lay tekki. Yow yaa comprendre wul. Léegi boo comprendre wul nag, doo comprendre mukk, doo xam ko ànd ak yow ak ku àndut ak yow. Loolu moom day dal bay dal sax président, dal itam ñi nga xamante ne ñooy woote opposition. Moo tax démb dana bu subaa dana am ñoo xamante ne loolu dana leen fës ci miir bi bokk, bu ko defee ñu xam ba xam dañ ciy àndam déet. Mais jàpp ma ne tey nit mën naa wax ne man député laa doon, député opposition ba noppi jàpp ne motion de censure bii moom du ko wate, parce que jàpput ne donc wate ko am na solo. Bu boobaa mu wate non non te teewul mu nekk opposition. Man loolu sama gisin la, parce que tey jii bari na lu état di doxal loo xam ne ànduma ci ak moom, waaye su ma nekkoon ab député suba ma nekk assemblée, bu ñuy watee motion de censure bi ne dañuy daaneel gouvernement bi, non non laay wax, bu ko fi kenn daaneele, nañ leen bàyyi ñu doxal te ñu waajal jëm ci élection yi. Nekk fi di daaneelu gouvernement, président sañ na koo defaat ak teggi loolu moom teggi ngóor teg jigaan lay doon rek. Waaye daanaka ñoom ñëpp benn, ñun ñëpp benn usine bee ñu mool mburu foofu ko fëriñ lay doon. Liñ bëgg a soppi, jàpp ma ne daaneel gouvernement moo koy soppi wala taxawal gouvernement moo koy soppi. Bu dee ci wàllu politique nag, ay tactique yi politique ak nekk ci coow, loolu moom amal na leen solo booba.
Non mais xam nga, non xam nga Mbacke, il faut ñu comprendre benn affaire.
Waaw.
Xam nga ce n'est pas, non, il faut ñu, waxuma la il faut nga.
Non, yow yaay comprendre, man li ma comprendre lépp wax naa ko de. Waaw, mais li ma wax comprendre naa ko.
Il faut ñu laa waxuma la il faut nga.
Ñan ngay waxalate léegi? Non non, li ma comprendre laa wax man.
Comprendre nga?
Non man waaw, li nga comprendre loolu moom laay wax ni man
Waaw, comprendre nga.
Waaw.
dama ne xam nga, waaw, li ñu war a comprendre mooy ce n'est pas parce que opposition bi dafa bëgg a def motion de censure que loolu buñ ko fi jëlee te Dembaay Sambay bàcc wala mburu ko fi.
Léegi lu ñu war a comprendre?
Non, c'est pas ça en réalité.
C'est quoi?
C'est quoi? Parce que xam nga Abdourahmane Diouf wax na ko léegi, dafa wax ne premier ministre bi avant muy ñëw dafa waroon a xool ba xam selon ni yëf yi doxee ba xam moom am nañ ci moom kóolute waaw wala déet. Opposition moom wóor na leen ne ñoom amuñu ci ñoom, majorité bi amuñu ci moom kóolute, surtout waa Yewwi.
Ñoom kon ci kan la ñu am kóolute?
Waaw, mais
Est-ce que ñoom président mën naa tànn kenn ci biir APR koo xam ne jàpp nga ne opposition bi danañ ko ne kii la ñu wóolu?
assemblée bu ñu ko daanee dañuy wutiwaat.
Beneen voté ji wala yu demee noonu wala non dafa
Waa mais buñ léegi kan mooy wutiwaat beneen? Boobaa itam président mooy amaat sañ-sañu tànnaat keneen. Mën naa tànnaat keneen te du leen ci laajaat.
non, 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 gouvernement non, yow déedéet, waxuñu la président mooy bu gouvernement bi daanoo, bu assemblée nationale daanoo, président newul la mooy tànn président assemblée nationale de, déedéet, bopp amul bu daanoo amatuñu assemblée nationale.
Bu boobaa dañuy demaat defewaat motion de censure.
Non, nañ yem
Waaw, léegi nañ
Bu lan daanoo?
ci gouvernement bi.
ko léegi.
Gouvernement bi, admettons suba ñu kii motion de censure bi daaneel ko, lan moo war a dañuy falaat beneen su gouvernement.
Mais kon am Sénégal amatul gouvernement, ñu seet nu ñuy voté ji wala ñu defaat ci yeneen élection. Waaw, ñu wutaat beneen gouvernement bu bees.
Voilà, comme loolu la mooy waxtaan bi.
Léegi nag loolu nag bu keroogee nit ñi seen bopp ñoom ak fi li ñu jot a liggéey kës néew ñooy xool nañuy ñañuy tànn nag yeneen élection yu demee noonu mooy.
Waaw.
Loolu nag moo amul sens. Loolu nag moo amul sens jamono ji.
Waaw, non, da nga naan Mbàkke moo amul sens ci man.
Ah, ci man rek laay wax di. Bu même su ma waxut ci man, déggee ci ne ci man laay wax.
Waaw. Waaw, non, waaw, d'accord, waaw, dafa ndànk rek.
Waaw, moo loolu kay soxlawul àggale ci man.
Xam nga dans tous les pays du monde, àddina ba mu àddina wërngal kap, àddina foo fa gis day am pouvoir ak opposition. Pouvoir bi mi ngi doxal, waaye nag bàyyi leen pouvoir bi rek muy doxal ndax ñun ñëpp a yem. Loolu moom bu dee loolu kon bay boo réew yëpp, réew yëpp taxaw, réew yëpp, France, Burkina Faso yëpp kon nañ taxaw ndax léegi koo fa jëlee nangam parce que ay doomu aadama dong lañ matuñu.
Opposition bi daal, Maodo. Opposition bi lu baree bari ci seeni combat, seen combat yi bopp dong la.
Léegi nag
Gis nga jamono ji ñu doon wax naan wàññi nañ dundu gi ak dundu gi seer naag li fiy soxal askan wi, lu néew ngay dégg mu jaral leen sax ñu def ci benn conférence de presse wala wax ci. Waaye lu jëm ci ay tactique yi politique yi ñu nekk nii, ñoom daal ci seen mbiri bopp lañ nekk. Waaye motion de censure yi moom amalul njariñ askan wi.
non, xam nga, non, d'accord, man nekkuma ci opposition bi. Yow xëy na bu la neexee nga toog fii ne opposition bi seen bopp lañ fi nekkal.
Sama xalaat laa wax ci ñoom. Loolu kay sañ naa ko, li may wax kay sama xalaat la.
Waaw, d'accord, ñoom, waaw, d'accord, man kay weddiwu ma ko man.
Non, kon bu ko àtte.
Waaw, non, mais attewu ma ko.
Non, da nga ko àtte ay bu yow sañ nga nangam.
Waaw, mais attends, mais man bàyyi ma ak sama xalaat may ba da waa sa waa man lu may waa lan laay doy sa xalaat lu wax ci li xam yow koy bàyyi ma ak sama xalaat rek.
Sama xalaat. Non, yow itam bàyyi ma ak sama xalaat. Sama xalaat bi ni nga ko commenté moo baaxut. Non, sama xalaat bi commentaire bi nga ci teg moo baaxut.
Ku la wax baaxul? Xanaa ci yow la baaxul.
Man maa ko dégg nu baaxut.
Waaw, mais man dégg naa ne baax na.
Yow léegi maandu ci rek bi ma ko waxee ba nag fa ñumu ba nga fa muy tegee nga wax sa yëfi bopp.
Ay waaye nga toog ci yow waa léegi boo fi toogee bu ma ci mandoo kon du ma wax di fokk may wax nag.
Waaw. Aha, kon nangu nga lool léegi, kon doxal.
Waaw, ne danaa wax, mais say wax nag moom fee laa koy sànni sànni fële.
Waaw, léegi
Doxal léegi.
Léegi xam nga coow loo xam nga, non, metti na, mais parce que Mbàkke ci boppam moo metti.
doxalal yi tamit métti na. Waaw.
Yéen di ngeen xamul ne Mbàkke mi ku metti la.
Waaw, métti àggali rek oustaz, waaw.
Léegi opposition bi ci boppam, léegi man l'opposition est dans son rôle parce que gis nañ loo xam ne lii neexu leen. Gis d'ailleurs suñu titre bii rek léegi war na ci lu bëree bëri Sud Quotidien bi. Xam nga ni tey jii ñoom bi ñuy doog a tàmbali dañu waxoon ne dañuy def gestion boo xam ne bii dafay nekk bu sobre ak vertueux. Te loolu kenn ku ne xam ne gestion boobu, kenn ku ne xam na ni tey jii ku xulli sa bët yi xam nga ni réew mi gestion bu vertueuse amu fii.
Lan mooy loolu? Lan mooy sobre ak vertueux?
Mooy loxin wax maanaam ci ma la ko waxee wala ndax yow sax moo ci léegi ñu xuloo ci mag yow, mais mooy loo xam ne buñ la ko joxee nga yor ko ci.
Oustaz, yow itam doo expliquer rek ñu ko man mi comprendre ma di.
Waaw, damaa laaj kay sobre ak vertueux
Waaw, léegi maanaam
Ah,
mii mooy lan?
lim bëgg a wax mooy dund gi, dund gaa yi ñu yore nguur gi mu nekk dund goo xam ne gi comme maag yow doo leen xàmmee ci dara, lépp simple. Doo leen gis ñu wane yor ay 4x4, xaalis bi di kii fii, te xaalis bi tam ñu teg ko ci loxo yi sell ba benn rëq-rëq du ci am. Ba loolu lañ wax, loolu la président, waaw, mooy loolu la président Macky
loolu mooy sobre et vertueuse.
Mais ñun ñu leen koy sant, ñun ñu leen koy sant, ñun ñoo sooburut vertueux, ñun ci suñ bopp.
Sall waxoon. Waaye loolu gis nañ fi ñun ay détournement.
Ñun ñi koy kii.
Sénégalais ci boppam moo sooburut vertueux sut nga bëgg a tànn ay ministres yoo wala gouvernement boo xam dañuy melit doo ko nangu.
Mais Sénégal yoruñu suñu destinée ëllëg. Ñu yore nguur gi lañ wax. Woo të të të
Waaw, d'accord.
Waaw, léegi ñu yore nguur gi.
ñi jox yore affaire yi lañ wax ne yéen alalu réew mi ngeen yore.
Ok, waaw.
Yore leen ko ci yorin wax wu sell lay doon, bu leen këpp kees, bu leen def dara, na lépp jaar ci yoon.
Loolu de amul moom.
Loolu mooy gestion boo xam ne dafay nekk, waaw.
Loolu amul moom, loolu moom defuñ ko.
Waaw, loolu waaw. Léegi nag loolu la ñu waxoon, xam nga loolu defuñu ko.
Ok,
Opposition bi tey am na droit tamit loolu joxañ ko muy benn.
waaw.
Am na droit itamit na leen même prix yi kenn wax ne am nañu ci wàññeeku de, d'accord, am nañu ci wàññeeku, mais liggéey bi am na lu ci des nangam. Location yi nangam ak nangam. Amadou Ba programme bi mu teg bërki démb ba ne léegi lii mooy li nga xam ne mooy sama gouvernement de combat. Opposition bi nee nañ ko loolu ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg.
Léegi da nga ma bëgg a wax ne kon encore une fois bu ñu demoon ba motion de censure bi, donte yow jàpp nga ne du antu, bu ñu demoon ba contraire bi am mu antu, maanaam lépp li ñu fi def ci jot a liggéey fan yi, weer yi passé yëpp, kon ay naax saay.
Non, du jàll. Day naax say. Xam nga loo xam ne nooy xamee ne dafay naax say, am réew mënta ñàkk assemblée nationale. Assemblée boobu daanoo, gouvernement bi nekkatu fi. Xanaa réew mi daañu am ay ju leen waxal su.
Non, motion de gouvernement, motion de censure kii bi.
Non, xam nga bu keroogee du tee président Macky Sall moom ci boppam mu nekk, mais gouvernement moom dafay dootu amati.
Waaw, motion de censure gouvernement bi la ñuy wax, Amadou Ba, waaw.
Voilà. Léegi Amadou Ba moom kon léegi lii mu waxoon barki démb day naax saay, dañ koy sànni ca mbalit ma. Kon déclaration de politique générale bi day nekk zéro kon. Ndax loolu mu waxoon ba pare gars yi mu xañ nan ko delluwaat ko daal koy daaneel. Kon léegi kon loolu dootu fi nekkati. Moo tax man l'opposition est dans son rôle. Léegi nag dana jàll gi, man fii laa toog ne jàpp naa ne man wóor na ma wóoral yàlla ni motion de censure bi du jàll. Parce que ñi nekk ci pouvoir bi am nañ ay galgal, te xam naa ne tamit danañ lijjantee lijjantee lijjante ba nga xamee ne fi mu toll nii bu subaa bu ñu ko wotee itam ay man jàpp naa ne ay 99% gouvernement bi du daanu, assemblée nationale du daanu. Mais nag opposition bi li muy def rôlam la. Du ne ñoom buñ fi jógee bu ñëwee sàmbaay bàcc ak nangam ak nangam, mais nañu def seen rôle ak ñu liggéey dem.
Ok, jërëjëf oustaz, fàttali.
C'est loolu nag bokkul nag ak Coow yu politique yi nga xam ne
Jërëjëf oustaz, maa ngi dellu si fàttali mbokk yi ne ñu ngi en direct sunu ay plateformes digitales, notamment YouTube, Facebook, sur la première radio d'information, Ndekki li di émission numéro 1 bu Sud FM. Alors ci chat bu YouTube bu Sud FM justement, des réactions très intéressantes, puisque ni ma ko waxee, bëri na sénégalais yoo xam ne dañuy indi contribution yu amal solo ak njëriñ askan wi. Penda Faye par exemple bind na lii ci chat bi: « Le poisson est pourri de la tête aux pieds. Changer de gouvernement ne changera pas grand-chose. Seulement, cette motion de censure est un acte politique fort pour l'opposition. » Maanaam moom peut-être dafa jàpp ne li ngay wax nii moo nar a am, maanaam motion de censure bi narta jàll, mais acte bi ci boppam, opposition bi, acte bu fort lay posé.
Du jàll. Moo tax man il est dans son rôle.
Ok.
Même bu dee Sambay bàcc sax, ñoom li ñuy def loolu dañ ko war a def pour xam ne ñoom tamit ñi ngi fi, ñi ñu yëg leen, ñu def seen liggéey.
Loolu itam lu am solo la.
Waaw, moom kay dana am, dana amaat yeneen lépp loo xam ne jàpp naa ne yoon may na leen ko moom. Jàpp naa ne danañ ko def. Man opposition bi xëy na bari giñ bari ay député baax na ci ak wet lool. Côté yi mu baax sax moo ëpp. Ndax buñ joxoñee lu mel nii ci wàllu démocratie, bu Yàlla dogalee ñu def ko ni ñu ko war a defee ba mu jàll ak jàmm. Nga xamante ne Yàlla dogal na jàllut, ndax man bëgguma mu jàll. Bëgguma gouvernement bi daanu.
Am na ba nga baal ma ci YouTube bi.
Waaw.
Kuy dëggal li nga wax ne bien dit Mbacké, je trouve que cette motion de censure ne fait que retarder les choses et qu'est-ce qui nous dira que le gouvernement d'après sera meilleur?
Waaw. Voilà.
Donc aussi loolu xeetu laaj la, mais encore une fois, ne serait-ce que acte bi opposition di posé.
Acte bi moom Acte bi kay baax na moom, acte bi baax na.
Voilà. Man fàttalikuwuma fu ma fekkee
Xam nga gis nga.
Waaw.
motion de censure fii ci Sénégal ci gouvernement
Non, waaw.
Non, c'était en 62 la mujjoon, c'était décembre 62.
bu Sénégal.
Loolu yàggoon na.
Ok.
Ay ñoom Lamine Gueye, wax naa ko léegi, ak ñoom Mamadou Dia ñoo fi nekkoon. Keroog Mamadou Dia moo fexee opposé ne affaire yi du jàll, parce que duñ bëggoon a daaneel gouvernement bi.
D'accord.
Xam nga, bu fekkente ne nii rek lañ mën a gisee mbir yi, kon ñun ñëpp bay boo ñu laxas émission bi yëpp dem toog suñu kër. Parce que bu fekkente ne danaan bon, boo fi jëlee ñi tam ñëpp a yem. C'est-à-dire que kon dootuñu am ñun hëdëf, dootuñu am tamit yitte war a mën a jàll ca kanam donte ay nangam.
Kan moo wax boo leen fi jëlee ñëpp a yem?
Ku la waaw, da ngaa dégg ma tudd la.
Non, da nga ne bu dee moom lañ fi wax.
Waaw, mais samay wax laay wax, loolu samay wax.
Ousmane Dieng ci YouTube bi mu ngi
Xam
Doo bàyyi ma àggale sama wax.
ne l'opposition.
nga yow da ngaa fas yéene défendre bu mu ëpp ba li may wax, même bu dee damay wax ci biir li ngay wax.
Non, comme li ngay défendre rek.
Est-ce que mën naa lire
Ah kay,
Waaw.
contribution yi vite fait?
ah kay.
Ousmane Dieng ci YouTube bi mu ngi ne l'opposition doit faire son rôle et faire sortir les traîtres, noonu la leen tuddee. Donc loolee dinaa ci ñëwaat léegi léegi, parce que d'ailleurs sànq junj nga ko par rapport ak opposition bi, ñi voté ak ñi dul voté, et cetera, et cetera.
Non, ñi bukki sangoo deru bëy da cee bari quoi.
Waaw, contribution yi également daf cee bëri yu am solo. Biram par exemple ne le président ne peut pas dissoudre l'Assemblée avant septembre 2024, soit 2 ans après son élection. Donc mooy par rapport ak li nga doon junju sànq. Donc Biram noonu ne la ko expliqué, bëri na explication. Sénégal yi nekkee Amérique ak Italie, ñoom ñëpp ñu ngi réagir. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci cofeel bi. Vous êtes de plus en plus nombreux à nous suivre et loolee amuñu ci seen fay, n'est-ce pas? Lamp Fall ne merci pour que lii ñu jàllale message am depuis Chine. Ñu ngi nuyu waa Chine yëpp, sénégalais yi nekk ci àdduna bi, jaa ngeen jëfati et merci d'avoir fait le choix de la différence ak di ko topp saa su ne. Fu ñu toll yéen ak ñuy topp di ñu gën di bégee bu baax a baax. Tambacounda ici aussi ñu ngi signalé wu Youssou Coulibaly, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ak di leen sant bu baax, di leen gërëm ci cofeel gi également. Di sant di gërëm bu baax a baax Papi Sakho, enfin ñëpp ñi nga xam ne Aliou, ñu ngi Aliou Dieng, Amadou Thiam, ñoom ñëpp di indi ay contribution ci chat bu Sud FM. On est en direct ci YouTube, merci beaucoup. Sànq da nga junj ne te loolu itam problème la, bu ñu demee suba motion de censure bi, vote yi am, est-ce que dinañ xam ñi voté oui, ñi voté non?
Waaw, xam nga ak tàllal lay doon. Xam nga tey bu nee nii ñëpp yëkkati, léegi ñu yëkkatiwul dañuy xam ne nangam ak nangam.
Ah,
Mais day nit day toll foo xam ne fii, xam nga réew mi itam daa am lu ko yàq.
loolu tamit problème la de, oustaz.
Waaw, loolu mën naa bañ a nekk problème, ndax ko wotewul boo ko waxee mën la sama droit la, loo ko mënal.
Léegi voilà.
Mais bu ñu leen fësalee noonu, ñoom ñi voté non wala voté oui.
Xam nga affaire li ma wóor daal moom, li nga xam ne moom mën naa ko wax fi moom ñëpp dégg ko moom, mooy wóor na ma ni moom ñi bokk Yewwi ñëppay tàllal moom, ndax ñoom ñoo ko fa dugal. Yewwi moom gisuma kenn kuy bokk ñoom ko xam da nga banque sa loxo moom. Waaw, moom loolu moom biir na ma, à moins que nga nekk bukki bu sangoo deru bëy.
Non, léegi bu boobaa
Kon
non, Yewwi de toute façon Yewwi moo introduire, donc Yewwi a tout intérêt à ce que Yewwi yëpp kii.
Certainement waa PUR yi quoi.
léegi
Mais ba tey kii wuñu, parce que on n'est pas dans le secret, dinañ xam demain luy xew.
ah waaw, allez-y.
Mais je veux dire, bu fekkee ne am na ñu nekk ci opposition te opposé wu ci motion de censure bi, est-ce que dafay tekki bu boobaa ne ñooñu bokkuñu ci opposition?
Non, bien sûr. Ah non, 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 si ba rek ci opposition bi lañ bokk. Dañoo def seen choix boo xam ne bii day bari, choix boobu day bari ay bari bunt yu bari yu muy buwaat nag, yu muy laaj yu baree bare bari. Ndax ba ngay falu la nga doon campagne, ñii baaxuñu, buñ fi nekkee nangam ak nangam dañ leen fi war a jëlee. Li ñuy liggéey ci Assemblée nationale, askan woowu nga wax leen ba convaincre leen ñu andi la. Ñu ne nag léegi ña nga doon wax kat démb ak barki démb kat, yow yaa tey yaa toog jàkkaarloog ñoom, sa naw la ya nga doon àndal bëgg a wujjeeg ñii kat, nii nañ fi jóge, nga nañ fi toogaat. Bu ko rogee yow la ñuy laaj yaay kan.
Ok Mbacké, Est-ce que bu boobaa dañ leen nar a stigmatiser ne ñi yow opposition nga bokk wala bokk opposition wala, parce que loolu nar a xew?
Bu keroogee yow yaay kan? Non, jëru ko. Non, jëru ko. Opposition moom mënut a ñàkk ci réew.
Mais
Fokk ala kulli alin day am. Léegi nag mi ngi dépendre te nañu opposé. Léegi nag bu fekkente ne yow la nga def sa waxi démb ja ak sa waxi tey jee yem, wala boog waxi démb ja da nga ko def xiinu suba. Mais gis nga man yàlla dogal na, gis nga bi ñuy def campagne bi di fal député yi ba na liste bi baax na, liste bi baaxul, kenn ku ci nekk suñu borom dafa maa dimbali ba dama la doon déglu la nga doon wax. Gis nga ñu nekk ci opposition bi ñëpp, ñu ci baree baree bari ñoom dañ jàpp ne amaguñu assemblée ba léegi. C'est vrai que ñoom it bañ ñëwee daanaka seen taxawaay xaw naa doy waar, mais léegi ñoom ña doon wax loolu tey bu nee léegi na fi loolu jóge, ñu ne na fi toogaat, bu keroogee ñooñu ñooy ñan? Man loolu rek laay laaj.
sauf que Mbacké, non aligné yi dès le départ ñoom wane nañ seen bopp.
Dëgg la.
Bëgguñu bokk fii, bëgguñu bokk fee, ñoo am liberté, seen liberté bopp aussi ne ñun bokkuñu fenn. Ñooñu itam bu subaa bu ñu nee non wala oui wala, est-ce que war nañ leen kii dut baar?
Ah waaw, ñooñu kay bu leen kenn wax dara, ndax li Maodo wax nii léegi, bu fekkee ku aligné kay buñ yóbboo yëf ji far force dañ koy wate. Ñoom moom jàpp na ne waa Yewwi dañ koy wate ñoom ñëpp, bu nga xam ne amatuñ xalaat. Man wax jooju daf maa delloo ci lu bari, ndax dama daan mettitlu bu fekkee dara daa jógee ci présidence ñëw ci am ministère wala dara, ñu indi ko assemblée, député yi bokk ci gouvernement yëpp daal di koy wate. Dama daan wax ne nit mën naa bokk ci mbir, ñu indi ko, nga xalaat gis ne d'accord ci, nga wax ne yow d'accord ci. Waaye tey itam bu dee li daa bàyyi ko ci waa Yewwi, nga xam ne ñoom ñoo ko déposé, Maodo loolu dal xelam ba mu jàpp ne ñëpp danañ ko wate. Bu boobaa ñun
Déet, wax ma député yëpp de, dama ne ñi bokk ci waa wàllu ba nañ ko bañ a wate, waa wàllu ba nañ ko bañ a wate, waa PUR ba nañ ko, waa Yewwi bi ànd ak Ousmane Sonko moom.
waaw ñooñu laa wax. Waa déedéet ñoo wallaay loolu laa wax.
Ah kon baax na,
Aywa
Loolu laa wax.
ñun kay laa bëgg ngeen boo nee ñëpp kat déet, ñëpp ji dañ ko
Loolu laa wax.
Aywa Mbacké.
war a leeral di.
Loolu laa wax, ñi bokk ci Yewwi laa wax.
Voilà.
Léegi loolu sax amul solo. Boobaa nekk non aligné sax moo gën, ndax non aligné moom léegi da nga mën di tànn. Bu dee dara bàyyikoo na ci état, bu jubee ci yow, jub ci réew mi, nga jàpp ne moo gën, nga wate ko te dem ñibbi. Lii ñu indi nii boo ko xoolee xam ne gënut, lu ñuy tardeel dong la, nga bañ koo wate te ñu jàll ci leneen. Dëgg-dëgg am nañ yeneen yoo xamante ne nag opposition bi moom ku maanaam koo xul lii da nga wax ca la ca des. Léegi combat bi combat ay jëmm lay bëgg a doon, wala combat yi nit yi fi ba bloqué réew mi amaluñu benn njariñ. Bloqué li dox amaluñu benn njariñ. Imagineel ba président falee premier ministre ba léegi, Nicolas, ba mu falee premier ministre ba léegi, boo defee damay jàdd yoon wi ma nekk.
Léegi lan mooy dox? Ah déet, yaa ne bloqué lay dox.
Voilà.
Mbacké, waaw, ba mu falee premier ministre ba léegi ba Maodo ba mu falee premier ministre, oustaz, li ma dese bëriwul ci temps
Non, kii wu ma la, damay laaj da nga non, kii wu ma la de. Waaw, non, kàddu doguma ko, doguma ko. Waaw, demal, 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 doguma la ah.
Ok, boobu ba léegi dara man ngaa wax ne defaguñ dara.
bi.
Premier ministre bi toog na lu man 3 weer daanaka ba ci cottitali door a def déclaration de politique générale. Ñu war a bàyyi ko ci loolu jàll ci leneen. Léegi dëgg-dëgg fi mu nekk nii, maanaam suba rek nit ñi xëyaat, député yi dajawaat assemblée, ñu leen di wanewaat, jàpp ne lu ne la ñuy wax, ñu naan ay daaneel gouvernement ak def motion de censure ak def nangam def nangam. Am na yeneen yoo xamante ne nii moo ëpp solo fuuf ci réew mi, yoo xamante ne nii loolu la ñu war a combat, yooyu la ñu war a xeex, ci yooyu la ñu war a wax. Mais li ñuy wax ni après bu ñu nee daaneel nañ ko, moom nee na président am na sañ-sañu defaraat beneen gouvernement. Léegi bu ñu ko daaneeloon tey, donte man bëgguma gouvernement bi daanu, ma waxaat ko, buñ ko daaneeloon tey, bu subaa président defaat beneen gouvernement, dañuy demaat defaat beneen motion de censure.
Voilà, justement ci
Après bu daaneelee boobu dañuy demaat defaat beneen. Léegi fii ba 2024 kon ay motion de censure lañ fi nar a nekkee. Loolu dafa amal benn njariñ donc askan arrête waay.
Non, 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 affaire non demewul noonu de.
justement ci YouTube bi Pierre, justement ci YouTube bi Pierre Diassi mu ngi wax ci loolee ngay wax, mu ne il faut aussi prendre en compte le fait que le président peut le lendemain nommer exactement le même gouvernement. Alors quelle sera dans ce cas la stratégie? Va-t-on tourner en boucle et oublier encore une fois la population pour rejoindre li ngay wax
Non, c'est-à-dire non, mais
Loolu dañ ñoo fàtte yii moom seen mbiri bopp dong
nii?
xam nga opposition bi ah.
la.
Ñu ngi seen rôle de, mais dama ne la wax naa ci tàmbali génne gouvernement bi motion bi du jàll. Mais yàqul dara nag ci fonction état bi de, fonctionnement état bi bu ñu doon daj gis nga assemblée nationale.
Yàq na ko kay, yàq na ko.
Non, mag ministre non, ministère yaa ngi liggéey, ministère non, ministère yaa ngi liggéey, école yaa ngi jàngi, pêche bi mi ngi dem.
Suba temps bu toll noonu ñu jëlaat ko jox ko assemblée nag. Déedéet, liggéey lan moom
Oustaz, lundi,
waaye yàq na ko,
Cela n'a rien à voir ak député yi
Oustaz, Oustaz,
yàq na ko, yàq na ko.
toog fee di waxtaan.
Oustaz,
Ñun dañuy xëy si liggéey dañuy,
Dèjà yow rek suba da ngaa waroon def émission, yow rek suba da ngaa waroon def émission heure bii,
Oustaz,
mais loolu émission la waaw.
nekkaat ci leneen, nga nekkaat ci ay motion de
Oustaz,
Non, waaw
censure, loolu koy tardeel ñu la.
maa ngi lay wax ne parce que lundi yaa yoon fii, maa ngi lay wax ne lundi bëri na ñu demul seen bureau, bëri na ñu liggéeyul, bëri na ñoo xam ne itam saa bu ñu waxee assemblée ak opposition dañuy kii ak yooyu, comme demain ñu bëri dañuy préférer toog seen kër parce que dañ naan on ne sait jamais.
waaw. Mais xam nga non, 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 loolu nag xam nga lu ko waral. Loolu ci jëmmi nit ki la, mais bu doon dans les pays yi nga xam seen démocratie dafa élevé, du leen tee xëy dem liggéey yi.
Waaw, foofu la ñu toll nag ñun Sénégal, ñun nag fa la ñu toll.
Ñun ñoo toll ci doyadi googu, mais parce que néew ñu kenn bu liggéey, ñun ñoo doyadi rek.
Waaw, en tout cas daal yaa maanaam cere ji neex na moom, nga ne tànk laa ko mooñe, moom jëru ko ci. Opposé yaa ngi opposé, yéen a ngi posé ay acte, askan wi mi ngi ànd ak yéen. Tolloowut ak nag fu ñu xat ga lay na rek nga jóg indi yoo xamante ne am na yoo xamante ne nii maanaam ñorut.
Ah non, non, c'est la première fois nag. Guléet.
Waaw, kon guleet ci bii maanaam ñorut.
Ok.
Yenn attaque personnelle yi ñorut. Nañu bàyyi yooyu. Te ñoom ci boppam ñoo gën a jege askan wi, nañu indi loo xamante ne jàpp naa ne askan wi ci seen bopp danañ ci am njariñ. Danañ indi ay lay yi ma dégg nii moom. Jërul bolo lay yi ma dégg nii moom jërul loolu moom, lay yi moom jëru ko.
Ah non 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 non, li war a jariñ askan wi. Non, xam nga li war a jariñ askan wi démb. Loolu Amadou Ba wax na ko de, ñoom ñoo yore ñoo yore
Léegi nañ ko bàyyi mu doxal ko.
Kon jeex
ëllëgi réew mi.
Nañ ko bàyyi, nañ ko
kon jeex na, kon
Ku tey
bàyyi mu doxal ko.
jeex na, kon jeex na, jërëjëf.
ay loxo.
Moo tax motion de censure bi.
Kon jeex na.
Non, kenn téyewul la loxo, mais avant
Motion de censure bi bu jàllee du ko doxal. Nañ ko bàyyi mu doxal ko. Comme wax na li war a jëmee réew mi ëllëg, nañ ko bàyyi mu doxal ko.
gouvernement bi def na fi léegi 12 ans di attention. Du waaw, pour nga xam ci ne affaire bi yemul.
Non, léegi waaw, baax na. Léegi 12 ans yi dara doxul.
Suba dinañ xam fu motion de censure boobee di mujjee. Dinañ leen bàyyi ak antenne bi d'ailleurs, ngeen xool ngeen koy lijjanteeg de seen député ak seen assemblée. Président Macky Sall def na sortie démb.
Di ko sonn nag.
Te lu la ñuy tëjee, dama bëggoon rek nga tënk ci tënk rek, yow noo gisee nee na trois mbiru troisième mandat bi bu jotee rek dana ci wax.
Waaw, New York Times, waaw, New York. Waaw, xam nga président ma dafa bàyyi, dafa léegi flou bi li ñu naan le flou, il maintient toujours le flou. Maanaam kenn xamagul ba léegi président Macky Sall dafa vert wala dafa jaune wala dafa bleu, ndax ban ko laajee itam dafa ne.
Macky Sall kañ xam nañ ñu mel nag, oustaz yooyu
Waaw, non, d'accord, mais ci laaj ci kàddu yi lay wax quoi, mais ban ko non, c'est une façon de parler quoi. Mais dama xam ne bi ñu ko waxee dafa wax ne loolu moom ba moom décision boppam, dogalu boppam la.
Maodo Faye.
Nee na kàddu yi boppam la, mais nag gis nga Macky Sall tontu na ba noppi nag, mënuñoo nax ne ñaar yoon nag. Waaw, New York Times bi dafa ne waaw, man loolu dogalu boppam la, mais dogal bi kay jëloon na ko bu yàgg, nee na woon du ko def.
Ah, moo maanaam pare naa ci sax la jëfandikoo woon. Maanaam def naa bii, bu ma defaatee bii mooy pare naa ci.
Waaw, na pare naa ci, waaw, maanaam tontu na boppam quoi.
Waaw.
Moom li wax ci journal bi New York Times ne loolu décision boppam la, bu demee ba ci àgg te buy dogal ak lu mën a am, kooku moom la engagé, décision personnelle am la.
Xam nga nag Maodo, loolu ñun sénégalais yi ñoo ko poussé yëf yi toog di ko xaar, ndax ñun ñi naan nañ xaar président waxagu ci, nañ xaar président waxagu ci, ñun ñoo warul woon a
Mais loolu waxoon na ko,
ah, bu jotee dana ci wax.
toog di xaarati président mu wax ci. Déedéet, daa amul lu jotati, affaire bi jotoon na bu yàgg.
wax na ko bu yàgg di
Gis nga ba affaire bi ca maître Wade la jote woon. Ba Ablaye Wade di dem candidat, gars yi bañ, mu forcé ba dem candidat, ñu gañe ko.
Waaw.
Président ñëw indiwaat constitution bi ne nañ ko defaraat ndax ñaari mandat di am, mu bañ a ëpp ñaari mandat.
2016 2000 nañ
Boobu la mbir ñi leeroon. Waaye aw nit ñu am jot moom toog di wax ci di kebetu, moom itam day ànd ak ñun ci kebetu yi, naan leen kebetu leen te xaar ma, man waxaguma. Léegi ñu koy xaar nag mu wax, mais ñun dañ ko waru woon a xaar muy waxati. Ñun ñëpp dañoo waroon a ànd xam ne amatoo loo ñuy wax. Li ñu doon wax, wax nga ñu ko, mi ngi ci luwaay yi, wate nañ ko, boo fégalee demal keneen jël.
Ok. Mu ngoog. Mu ngoog, jeex na, jeex na, jërëjëf.
kese jàmm na ñooy. Waaw, loolu moom très bien, loolu moom dëgg, loolu moom dëgg la moom.
Sama seen xalaat rek laa ci bëggoon ci tënk. Jaa ngeen jëf. Sénégalais yi, encore une fois ci chat bu Sud FM, vous étiez très nombreux à nous suivre et très nombreux à réagir. Merci sunu ay partenaires médias Sénégo, Jotaay bi TV, Thiès Info ak site d'information yëpp yi topp émission bu mag bi lee di Ndekki li, émission numéro 1 ci Sud suba su ne ci chat bu Sud FM. Ñu ngi sant bu baax di gërëm itam Ahmed from Ñibi ne big up Nico Mbacké et Maodo, ziar naa leen bu baax a baax, vous êtes les meilleurs, merci beaucoup. Jaajëf Serigne Mbacké Sylla, Abibou Thiam moo wax loolu, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom itam, di sant bu baax di gërëm également Matar Diop ak Joseph Sarr, vous êtes les meilleurs, macha allah, jërëjëf Joseph Sarr ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy envoyé. Papis li fàtte wuñu la, ñu ngi leen di béggee. Bëri ngeen sénégalais yi nekk ci àdduna bi yëpp tasaaroo di béggee émission bu mag bi lee di Ndekki li, émission nandite yi. Adjudant chef Tafé Cissé, maa ngi lay big up di la béggee saa su ne, yaa ngi gën a sopp Ndekki li, yow ak mboolem adjudant yi, commandant yi topp émission bu mag bi lee bëgg ko lool saa su ne. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, sant bu amul app bu amul fay. Maa ngi sama xel dafa dem ci tonton El Hadj Tandian Diouf, ñu koy xalaat encore une fois, yàlla
Waaw, yal na yàlla feexal ko waay, yal na yàlla feexal ko, waaw.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
féexal ko bu baax a baax. On est de tout cœur avec suma papa tonton El Hadj Tandian Diouf, wéral ak jàmm. Kon nag oustaz, ñu joxante dig daje, xam naa ma souhaiter le bon week-end.
Waaw waaw, incha allah, jërëjëf, yàlla na ko yàlla def, merci.
Voilà, merci beaucoup Mbacké, bon week-end.
Waaw, boo ko waxee lu may wax.
Bon week-end.
Bon week-end kon.
Voilà, bon bon.
Bon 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 bon.
Kenn wax la fi bon bon.
Rendez-vous demain soir avec Oustaz Alioune Sall. Merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci aux sponsors qui vous ont offert Ndekki li, émission Nandite yi.
D'accord.
Merci à vous d'avoir été toujours aussi nombreux à suivre l'émission Leader. Je vous souhaite de passer une bonne journée, bon appétit, bon week-end. On se retrouve la semaine prochaine. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, joyeux Noël et à la semaine prochaine.
Dekkili émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
AME ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.